Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, si lan la ñuy ñëw? Ci ñëw gën leen a jox motivation ci YouTube pour nit ñi gën koo mën a jël au sérieux. Waaw, dinañ ñëw ci wàllum xaalis bi tuuti, am comparatif boo xam dinañ ko def ci wàllum xaalis bi YouTube di gagner ak xaalis bi nga xam ne mooy budget état Sénégal. Ñu def ñu comparer tuuti pour ngeen xool. Mais avant ñuy ñëw ci loolu nag, dañuy ñëw rek ci loo xam ne cri de cœur la. Muy lan? Muy maanaam soxorante bi commencé am ci YouTube bi fii ci Sénégal, tam nekk loo xam daf ñoo xaw a metti. Ñu ne nag dinañ ci wax, bu ko defee xëy na suñu baat du egg fépp, mais benn benn yi koy jot au moins, te fekk peut-être ñu ko doon defal ñu def leen ko, ñu mën ci bàyyi xel. Muy lan? Muy réclamation yi nit ñi di envoyante, tem nekk réclamation yoo xam ne léeg-léeg du fondé. Parce que mën nga comprendre sax koo xamante ni dafay dugal ay théâtre, mën nga comprendre site bu mel ni Marodi wala ay 2STV, ay TFM, Sen TV yooyu ak yeneen ñi nga xam ñëpp dañuy produire seen contenu, même ki toog këram di produire contenu, mais mu nekk propre contenu boo xam moo ko moom. Kooku mën nga comprendre nit copier œuvre am def ko ci YouTube, mu def réclamation. Mais ki nga xamante ni moom dafay jëlaat yeneen contenu yoo xam da koy copier en même temps, moo xam muy dugal ay waxtaanu ay sëriñ, moo xam muy dugal ay waxtaanu ay politiciens, moo xam muy jël ay extrait ci théâtre yi wala ci émission yi daw ci télé yi di ko dugalaat ba pare, keneen nga nduróoloo ko ak yow, nga wëlbatiku nga envoyé ko réclamation yooyu, man laa mënul comprendre daal. Moo tax ma noon dinaa ci waslu àq muy wala lancer cri de cœur. Képp ko xam daal yaa ngi may sant, da nga ko doon def, nga jéem ko bàyyi, xam ne loolu amul njëriñ. Te réclamation boo xam da nga koy envoyé, ba ki nga ko envoyé bu bindee, bu la bindee après nga ne ko non, nii nga naa fii la xar jaar, fii la mbotti jaar, li ngay obligé def mu demandé la nga dindi ko. En tant que sénégalais, bu la ko demandé da nga koy dindi. Li ngay def, dem bind YouTube pour YouTube léegi nga def rétraction pour YouTube dindi ko. Ce qui fait que bloqué nga vidéo, ñu ne ko réclamation. Mën na mu tombé si mu doon envoyé demande monétisation, nga bloqué ko. Mën na am si mu doon fayeeku, nga tax YouTube démonétiser ko. Te fi ngeen di mujj mooy après nga bindaat YouTube pour YouTube delloowaat ko contenu bi. Xam nga loolu boo xoolee ba xool amul sens. Moo tax koo xam daal da nga ko doon def te nga déglu vidéo bi, nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Bu dee nag nit di xam sa propre vidéo yaa ko filmer sa bopp defar ko, nit bu ko copier, bu la neex nga envoyé ko réclamation. Waaye li gën sax soo ko mënoon bañ a envoyé moo gën. Waaye ba léegi am nga si droit envoyé ko li nga xam mooy réclamation, parce que nit tam waru sonn ci contenu am, comme bu mu jël filmer ko defar ko, nga ñëw nga ne ko coppe rek def sa canal YouTube sans nga tàggu ko. Waaw, loolu nit ñu bëri nag dañuy copier sa ay vidéo te duñ la tàggu, te loolu tamit baaxul. Voilà, vidéo nit boo koy copier, bu nekk nit ku produire vidéo moom ci boppam, nekkul vidéo domaine public. Dafa vidéo xam domaine public la. Par exemple boo jëlee vidéo yoo xam ne ay jàngkat yu yàgg yi fi nekkoon wala sëriñ yoo xam ne génn nañ àdduna, seen waxtaan yi yooyu ñëpp a ci yem, kenn waru koo jël bu ko def monopole. Voilà, comme ñiy def monopole xasida yi, am ñoom dañoo jël xasida yi, ay nit jàng ko, ñu def ko monopole, yóbbu ko ay Angleterre ak yeneen dëkk, dem protéger ko ci ay maison production. Boo ko ñëwee fii Sénégal, boo ko dugalee ñu signaler ay droit d'auteur, te loolu yëpp c'est pas normal. Nit ñi dañ koy def, teguñu ko fenn. Waaw, loolu laa ma ciy attirer attention nit ñi pour ñu gën ci bàyyi xel. Wala xam daal YouTube xaalis bëri mu ngi fa, jarul soxorante. Xaalis boobu nag ci la ñuy ñëw wan leen li nga xam ni moom la bëriwaay bi mu bëri, ak tam lii mu pour motiver nit ñi ñu gën a jox YouTube bi sérieux, gën ci concentré, gën a war a xam ni maanaam seentu jant la, soxlul buuxante, ñëpp dinañ ko gis. Voilà, kenn ku ne si nekk rek defal sa canal, nga def ko sérieusement, nga fexe di am vues yu bëri pour mën a gañe xaalis. Jeex na. Voilà, li si des jarul soxorante, jarul siisaate. Waaw, jarul kenn di ci siis kenn, parce que open la. Waa YouTube siisuñu si kenn, dañ ko pour ñëpp mën dugg. Kon monétisation bi soxul kenn di ci siis kenn, ñëpp mën nañ cee maase gagné. Voilà, Sénégal yëpp mën nañoo defar seeni canal, defar seeni contenu. Kenn ku ne nga xool li nga mën a def vidéo, nga ci def vidéo. Moo xam da ngay dem parc Djoudj di filmer picc yi di naaw, def ci canal. Am na ñoo xam ni niveau international dina leen intéresse ñuy seetaan picc yooyu parce que bëgg nañ leen gis. Am wala nga toog sa biir kër di def comme Wish Show nu muy def ak ñeneen ak ñeneen, toog xool actualité bi am, nga ciy def ay vidéo, di nga am vues yu bëri, di nga am abonné yu bëri, parce que actualité buzz la. Voilà, defar vidéo daal yomb na. Am nga sa smartphone, mën nga defar say propre contenu. Loolu moo nekk daal cri de cœur ba am bëggoon naa ko lancer avant ñuy dem ci Ali Kalaj ji. Ali Kalaj ji lan la? Boo ñëwee ci page bii ma nekk, page u site état Sénégal la. Boo xoolee gis nga mi ngi nii, site état Sénégal la. Boo demee tàppee sec sec.gouv.sn, di nga ñëw ci site bi. Après boo tàppee ci barre de recherche bi projet de loi des finances, dina leen di ci page bi. Voilà, léegi page bi boo ñëwee, lu mu ñu defal, daf ñu def projet portant loi des finances pour l'année 2021, maanaam Budget Sénégal la woon bi ñu votoon ci 2020 pour prévoir ko li ñu war a dépenser ci 2021, pour léegi état bi nag war a xool nu mu koy utee ci nit ñi ak ci impôt yeeg ci douane bi ak et cetera et cetera daal. Fu ne mu coppate fi dajale pour xaalis bi ñu am ko pour mën a régler problème ñu war a régler ak salaire yi ñu war a fay ak et cetera. Léegi boo xoolee yi nga lu mu def na ministre des finances et du budget mi ñu defal fi projet portant loi des finances pour l'année 2021. Ñu ngi ko voté woon nag si li nga xamante ni moom mooy mercredi 7 octobre. Gis nga boo xoolee lu mu ñu defal: le projet de loi de finances 2021 présenté mercredi 7 octobre en conseil des ministres par le ministre Abdoulaye Daouda Diallo est arrêté à 4589,15 milliards de francs CFA. Gis nga moom lañ prévoir ni moom la ñuy soxla pour mën a doxal nguur gi ci li nga xam ne mooy 2021 bi. Léegi bu ñu ko comparé ak 2020 bi, 2020 mi ngi nekkoon 4215,2 milliards de francs CFA. Léegi moo nekkoon ci 2020 bi. Ñu def ni soit une hausse de 373,95 milliards francs CFA. Lii moo ci yokk daal par rapport ak 2021. Waaw, fii nag am na faute bu fi am, muy erreur bi. Waaw, état Sénégal nag, xaw ma ndax ñi ngi may dégg, boo amee ku may dégg dafay liggéey, ñu bàyyi xel lii. Waaw, surtout gouvernement, ay faute yi waru ci am. Voilà, kenn bu ko bindee bala mu koo dugal, yeneen ñaar dañ ko war a jël, ñu wut ay professeur français yu nekk université, ñett ñu bokkul lu ñu bindati, ñooñu vérifier ko balaa ñu koy publier, parce que gouvernement warul publier ay publication yu am ay faute quoi. Voilà, loolu du yoon. Voilà, léegi nga jàpp ko daal 4589,15 milliards francs CFA. Voilà, moom mooy li nga xamante ni moom mooy budget bi ñu prévoir pour at mi ñu nekk 2021. Voilà, léegi bu ñu jógee foofu ñu dem léegi YouTube, ñu tàpp fii ci Google, tàppe YouTube. Léegi xoola lan la ñu wax fii. YouTube ñoom ci 2020 bi ñaata lañ gagné ñoom ci 2020 ci liñ déclaré, parce que société yi buñ nee nangam lañ gagné si ana sàngam, muy fii muy dëkk tubaab yi fépp, da nga naan liñ déclaré officiellement. Voilà, loolu mooy liñ déclaré, li xam ne moom wane nañ ko. Ñaata la? 19 milliards 770 millions de dollars. Léegi 19 milliards 770 millions de dollars, dañuy xool ñaata la ci CFA. Voilà, ñu xool ñaata la ci CFA. 19 milliards 770, voilà, di nga 19 milliards 770 millions, ñu multiplier ko par 500, comme dollar 500 lay nekk li sëpp, def ko 500, lu mu ñuy jox 9885 milliards francs CFA la. Kon lu muy tekki, YouTube seen revenu ñu am ci 2021 de si 2020 mi ngi nii, seen revenu ñu am ci 2020 deux fois la budget état Sénégal ci 2021. Kon yaakaar naa li soxlu sax ma ci am commentaire bu ma ciy def. Voilà, léegi vidéo bi mën nañ ko yemale fii ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.